Nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi. Xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak dem bi nga xamante ni moom njiital Assemblée nationale, waaye tamit nag di njiital parti Pastef Ousmane Sonko, démb demoon na ko foofee ni ci diwaanu Touba Mbacké nag, mbokk yi, ngir dem ziyaare ji le xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké ci wàccaayu màggal gi. Ak daal lu mën ci am nag, mbokk yi, moom Ousmane Sonko nag itam sax ànd ak ab délégation bu yaatu yaatu nag, mbokk yi, dem saa ziyaare ji moom xalifa bi. Waaye nag ñëwaat bu baax a baax ci li nga xamante ni, mbokk yi nag, moom moo di yéene bi nga xamante ni am nañ ko ci réew mi, moom ak ña nga xamante ni ñoom la àndal. Waaye tamit nag itam daal, mbokk yi, Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké nag rafetlu bu baax a baax ñëw bi nga xamante ni moom Ousmane Sonko ñëw na ko foofee ne ci diwaan Touba Mbacké. Waaye itam tamit nag gën koo itam nag ñaax daal ci ay kàddu jàmm ak bennoo bi nga xamante ni daal nag, mbokk yi, loolu lépp daal dina amal njëriñ réewum Sénégal. Ousmane Sonko sax, gannaaw ba nga xamante ni, mbokk yu jigéen na ci Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, te nag itam sax dem seet nag yéen ci ay kilifa, mbokk yu nga xamante ni ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal, wax nag ci dossier wu ñett ñi nga xamante ni nag dañ leen itam tegoon loxo fan yi ñu wees, moom moo di nag kii ñu woowee ci turu Manoumbe Diop alias Lamine Daaru, Magay Diaw ñu gën koo xam ci turu Oustaz Thiep, ak ka nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di Moustapha Ndiaye, ñu gën koo xam ci turu Ndiaye Touba. Ñoom ñëpp nag, mbokk yi nag, daal dinañuy fanaan démb seen guddi gu njëkk fa ne ca kaso. Ñoom daal nag placé leen sous mandat de dépôt sax ji itam nag ndigalu procureur de la République. Ak daal lu mënti am sax, mbokk daal nag, ñoom bokk na ci li nga xamante ni nag dañ leen koy toppee rek, moom daal mbirum offense au chef de l'État. Mbokk yi daal nag, gannaaw sax ab vidéo boo xamante ni dañ ko defoon nag, ñoom itam ñett ñooñu daal nag, mbokk yi nag, di ci àddu daal ci ay kàddu yoo xamante ni daal, mbokk yi, dañoo njottin daal nag loolu lépp ci njiitu réew mi la dem. Ak daal lu mënti am sax, li xibaar yi xam ne rek moom daal nag ñoom ñëpp daal jox nañ leen dig daje altine bi ñu jëm nag ci kanamu tribunal des flagrants délits bu Ndakaaru Njaay, mbokk yi, sayta nag ngir sax ñu àddu ci seen itam nag mbir ñoom ñett ñooñu ñëpp. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir, wax daal ci benn réseau bu nga xamante ni daal réseau de lesbienne la bu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, dañ koy itam nag daal di teg loxo fan yi ñu weesu. Ñoom nag daal mbirum jalousie ak itam sax nag, mbokk yi, ay vidéo intime yoo xamante ni daal loolu lépp daal dinay feeñ ci dossier boobee ne. Ak daal lu mënti am, xibaar yi nee na loolu lépp sax mi ngi doon daal nag ci am mbirum fiirange bu nga xamante ni daal amoon na ci diggante ñaari jigéen nag. Loolee sax moo dem, mbokk daal nag, ba démantelé yeneen itam nag ci ay juróom benn jigéen yoo xamante ni sax dafa tegu ci ñaar ci ay jigéen yoo xamante ni daal nag, mbokk yi, ñoom ñoo dooroon mbir mi. Xibaar neen daal nag loolu lépp mi ngi doon nag ci benn itam nag groupe WhatsApp boo xamante ni daal neen saa itam nag ñoom ñoo ko itam nag daal di nag yoroon, ñoom xale yu jigéen yooyee ne. Tax daal jamono bii nga xamante ni nag, mbokk yi, maa ngi wax yéen daal xibaar yaa ngi gën di xuuse ni gannaaw sax, mbokk yi, daal nag bisub 24 ci weeru juillet atum 2026 bi nga xamante ni sax soxna si nga xamante ni mi ngi yokki turu Aji Matam Diop sax moom moo ñëwoon ci bërëbu foofee di itam nag brigade de recherche bu Kër Massar sax ngir porte plainte gannaaw ay menaces ak ay kàddu yu ñagas yoo xamante ni daal nag, mbokk yi, dafa tukkee ci benn xale bu jigéen. Ba itam sax nag, mbokk yi nag, looy daal nag daal di tokk ci nopp ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yooyee ne. Ci saa itam nag lañ daal di tegee loxo nag, mbokk yi, ñaari xale yu jigéen yi. Te nag, mbokk yi, daal bi mu dem di xuuse ni ba saa itam daal wane nag am na daal benn groupe boo xamante ni daal nag ab groupe bu jigéen yu nga xamante ni dañuy sekk seen biir la. Ci liggéey bu am solo ak xuusani bu nga xamante ni daal nag, mbokk yi, ñoom waa gendarmerie nag def nañ ko daal nag dañuy jàpp ñoom jigéen ñooñee nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci groupe WhatsApp boobee ne. Ak daal lu mënti am nag, ñu ngi xaarandi, mbokk yi, mbir mi fan lay mujjee ci loxo yi yoon. Mbokk yi, ñu àddu ci benn jéeye bi nga xamante ni nag dafa am foofee ne ci diwaanu Daara, ñeel daal nag benn xale bu jigéen boo xamante ni daal neen sa ab 4x4 moom moo ko daal di itam nag mbëkk, mu daal di faatu. Ak daal lu mënti am sax, ñu bëri jàpp daal nag oto bi daal allure bi nga xamante ni daf ko doon daw nag moo tax sax daal nag, mbokk yi, mu dajee xale bu jigéen boobee ne mu ñàkk bakkanam ci saasi. Élément wu sapeur-pompier sax itam nag ñoom ñoo daal di jël nag néew bi yóbbu ko ci morgue bu santé nag bu localité boobee ne. Waaye tamit nag daal di woo élément wu gendarmerie nag, mbokk yi, sax ngir amal la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di constat ci mbir moomee ne. Jamono bi nag, mbokk yi, daal neen sax ka nga xamante ni moom mooy itam nag doon dawal mbir mi daal teg nañ ko loxo nag, daal di koy toppee la nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di mbirum homicide involontaire. Mbokk yi, ñu àddu ci beneen mbir bu nga xamante ni ñu ngi ko doon àtte ci tribunal, ñeel daal benn waay boo xamante ni daal sax neen daal nag mi ngi yoo ci turu TSH Rabi. Moom nag neen sax bu ñu moytuwul nag giiru dundam la ko itam nag yoon nar a tëj bu tribunal toppee proposition bi nga xamante ni loolu la procureur daal di sàkku. Ndax nag neen daal nag moom li nga koy toppee rek moom moo di faat rakkam wala magam bi nga xamante ni mi ngi yokki turu Fatoumata Ba. Neen nag moom daal ab góor dina la ko dóor bay dem sax nag, mbokk daal kooku Nag jëlee ci nag ay gaañu gaañu ba nu mu daal di nag faatoo. Procureur sax nag mbokk yi daal gannaaw bi mu jàngatee la nga xamante ni mbokk yi moo di mbir mi daal, li mu sàkku rek moom moo nag na yoon def liggéeyam daan ko giir dundam. Bu ñëwaatee itam daal nag lépp ci li nga xamante ni nag moo xew daal, seen yaay bii di wéy kitur Maimouna Ba ñëwaat na bu baax a baax ci circonstance yooyee ne bisub 18 ci weeru juillet atum 2023 nag nee na sax bis boobu daal moom Fatoumata Ba ci lañ ko daal di dóor nag la nga xamante ni mbokk yi moom moo di gourdin boobu mu daal di faatu, te frère am sax moom moo ko itam nag daal di amal. Neen saa itam nag loolu daal moo tax daal nag mbokk yi daal jamono bi ñoom ñëpp rek nekk itam nag ci naqar ak tiis. Ak daal lu mënti am sax moom nag Fatoumata Ba ci jamono bi nga xamante ne daal ñu ngi koy faat daal nee nañ sax da doon itam nag daal di nelaw. Waaye daal nag moom mi nga xamante ni mbokk yi moom moo di Thierno Hamidou Rabi itam nag jàpp daal nag moom sax dafa itam nag meroon dong moo tax mu daal di amal lii ci ndoddu kii di itam nag sëram boobee ne. Waaye daal nag ak lu mënti am nag mbokk yi daal mbir mi nag comme que jamono bi mi ngi ci loxo yoon, procureur itam nag sàkku rek na yoon daal di def liggéey. Mbokk yi, beneen mbir itam rek bu nga xamante ni daal nag àgg na ci loxo yoon moomu daal diggante benn waay boo xamante ni sax ne nag moom mi ngi wekki turu Bee Diop di ab nappkat, moom daal jëflante woon nag ak benn soxna soo xamante ni daal dafay daal di jaay boppam. Waaye daal nag moom waa gi sax ne nag yoon daal na koy daan 6 weer yoo xamante ni daf koy itam nag daal di tëdd. Moom nag neen sax ñëwoon daal waxaale ak benn jigéen bu nga xamante ni dafay daal di jaay boppam nag ngir sax ñu itam nag lëkkaloo ci junni. Waaye nag neen sax nag moom bi mu ñëwee nag daal di sàcc xaalis ba nga xamante ni moom moo la fekkoon ci itam nag bërëbu soxna soosee ne nga xamante ni moom moo doon jaay boppam foofee ne. Ak daal lu mënti am sax donte nag nee na sax moom daal soxna si daf ko tuumaal waaye deful dara, taxul nag benn yoon nag mbokk yi daal yoon santaane ñu daal di koy daan moom mi nga xamante ni moo di wàggi daal 6 weer kaso yoo xamante ni daf koy daal di tëdd. Mbokk yi, ñoo xam ne itam daal nag ci benn réseau bu nga xamante ni daal réseau bu doy waar la bu doon yëngatu ci njaayum drogue. Brigade régionale des stupéfiants bu Dakar Ndiaye nag moom moo daal di def liggéey bu am solo nag ngir démanteler leen saa bisub 24 jàpp 25 ci weeru juillet atum 2026. Ak daal lu mënti am sax jamono bi daal mbokk yi 6 doomu aadama yoon teg na leen loxo nag mbokk yi sax fekk fa daal benn itam daal nag bilan bu doy waar la boo xamante ni daal nag toll nag daal 16 yu teg 5 ci ay gramme bu asis, 13 sachet yu kës ak itam sax 280 nag ci ay pilule yoo xamante ni daal mbokk yi ñoom ñoo ko daal di yoroon. Ak nag mbokk yi daal ñetti moto ak benn oto boo xamante ni daal nag mbokk yi loolu lépp daal lañ doon jëfandikoo nag boole ko sax ak ay téléphone portable. Ci loolu itam nag lañ doon yëngatu. Ak daal lu mënti am sax mbokk yi daal loolu lépp nag takk dir nag daal nañ koy itam nag teg loxo daal mbokk yi ba sax itam nag daal di koy téye. Ñoom ñëpp daal jamono bi daal nañ leen placé en garde à vue mbokk di leen toppee mbirum daal association de malfaiteurs, détention et trafic international de drogue. Waaye tamit nag mbokk yi daal mbirum blanchiment de capitaux. Ak daal lu mënti am mbokk yi daal jamono bi ñuy xaar ni ngir xam mbir mi ana fan lay itam nag daal di mujjee. Mbokk yi, ñu tëjee ko nag ak jéye ji nga xamante ni mi ngi am foofee ne ci diwaanu Linguère, mu di daal nag ñaari Jakarta yoo xamante ni dañ doon itam nag course bu méttee métt ci kaw tali bi. Ka nga xamante ni nag mbokk yi daal moom moo di M Sow di ab dawalkatu Jakarta nag moom sa daal dina itam nag ñàkk bakkanam gannaaw sax daal nag mbokk yi ab course bu doy waar bu nga xamante ni nag moom ak naataangoom bi di wokki turu ND ñoom ñaar ñoo ko doon amal. Ñoom ñaar ñëpp daal nag mbokk yi sax gannaaw bi nga xamante ni daal ñu ngi doon itam nag comparante seen biir kan moo gën a neex moto. Ak daal lu mën ci am nag mbokk yi mbir mi feetollu am na itam sax nag mbokk yi daal ñoo xam ne nag ibbi nañu ab l'enquête nag ci situation yi nga xamante ni yenn saay dafay bëri lool ci gox-goxaat yooyee ne. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yéen ci ay ponk yu nga xamante ni ñoo gën a fës ci bis bi. Nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey dañuy ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci benn kuréelu jigéen yoo xamante ni daal dañ leen di toppee doon itam nag sëy seen biir. Loolu lañu mën a jàppagum jamono bii nii, ndaxte xibaar yi nee na jamono bii ñoom ñu ngi toll ci 8 jigéen yoo xam ni gannaaw biñ leen defeeree ci kanamu procureur Saliou Dicko, lii lañ leen di toppee. Mu di kuréel goo xam ni dañuy def ay ñaawteef di sëy seen biir, waaye tamit nag ay kàddu yu ñagas yoo xamante ni daal dañ koo jaarale ci ab jumtukaay xarale yu bees yi mbokk yi, jëmale ko ci soxna si di wëkkituru Aji Matam Diop. Mbokk yi, ak lu mënti am dossier bi jamono bi parquet daf cee sàkku ab information judiciaire. Ak lu mënti am ñoom ñépp jamono bi ñoo ngi ci loxo yoon, te sax nag seen dossier dañ ko jébbal juge bu deuxième cabinet nga xamante ni nag jamono bi mbokk yi ñoom ñépp Daal dinañ ibbi ay mbir ci ñoom ngir xam ba xam liñ leen di toppee ñoo ko def waaw wala déet. Mbokk yi, xibaar yi nee na lépp nag mi ngi dooree bisub 24 ci weeru juillet atum 2026, ci bi nga xamante ni am na benn soxna bu ñu naan Aji Matam Diop, moom moo ñëw ci bërëbu brigade recherche bu Kër Massar, ñëw ngir porte plainte. Moo kan lay porte plainte? Ñaari jigéen yoo xamante ni daal dafa am kenn nit ñoom koo xamante ni daf ko message ne ko daal yow ab jigéen buy jaay sa bopp nga, waaye tamit nag nee na ko nag soo moytuwul daal di nga xam ni kat man mii nga ko sékkal. Ci noonu mbokk yi, investigation yu am solo yu nga xamante ni nag adjudant chef El Hadj Abdou Aziz Gningue daal na koy amal, ànd ak ña nga xamante ni nag mbokk yi ñoom ñoo di maanaam ay élément am, dem nañ ba découvrir ay saaga yoo xamante ni kii di wékki turu Fatou Mar, ñu gën ko xam ci turu Feuz, moom moo ko daal di amal. Loolu nag li ko waral moom moo di mbokk yi mbirum fiirange. Xibaar yi nee na moom mi nga xamante ni mbokk yi moom moo di maanaam ki ñu daal di topp, moom moo di Mame Diarra Fall, da doon itam nag liggéey ci bërëbu soxna si nga xamante ni moo porte plainte. Loolu nag moo tax Fatou Mar alias Feuz am ci fiiraange, jàpp ni daal ñoom ñaari jigéen yooyu dañ doon génn lu mat at. Xibaar yi nee na soupçonnant sa partenaire de profiter de sa liberté pour courtiser une autre fille et entretenir des relations sexuelles sous le toit de sa patronne. Maanaam moom daal Fatou Mar li mu jàpp rek moom moo di Mame Diarra Fall di xale bu jigéen bi nga xamante ni ab corom la wala ab farawu jigéen la, ñoom ñaar ñëpp daal daanaka rek ak ka nga xamante ni mbokk yi nag moom moo di soxna si ko embauché dañoo nekkoon ci lu leen neex, maanaam daf koo trompé. Ak lu mënti am, ñu xool itam daal téléphone portable yi nga xamante ni daal nag mbokk yi ci besoin d'enquête ci lañ daal di dem mbokk yi nag ba gis ci ay mbir yu doy waar. Waaw, mu am nag mbokk yi benn téléphone boo xamante ni daal bi nga ko gisee nga xam ni Fatou Mar moo ko moom, tax na mbokk yi ñu fekk ci ñaari compte WhatsApp. Waaye daal mbokk yi ci compte WhatsApp boobu nag lañ daal di fekk ab réseau boo xamante ni réseau caché la. Xibaar nee na benn échange boo xamante ni am na diggante benn soxna su yokki turu Diza Ba, toll ci 20 ans. Message boobu doon am digganteem ak ki nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di Fatou Mar mi ngi daté woon le 24 juillet 2026. Ak daal lu mënti am, am na aussi nag mbokk yeneen vidéo yoo xamante ni dañ ko itam nag daal di envoyante ñoom ñaar. Tax daal nag mbokk yi ñu teg loxo keneen koo xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu Marème Sarr. Am ci itam nag mbokk yi encore beneen discussion boo xamante ni dañ ko woo maanaam woowee cour appel. Mbokk yi nag mbir mi di dem di dem di dem ba gën a sérieux, waaw, ba gën a sérieux. Xibaar nee na encore ñu gisaat ci encore beneen échange boo xamante ni dafa ñeel benn soxna boo xamante ni mi ngi woo ki turu Seynabou Thiaw, ñu gën koo xam ci turu Mami. Waaye tamit am ci encore keneen koo xamante ni mbokk yi mi ngi woo ki turu Busi, mook Mami ñoo doon jokkoo pour kooku wutal ko ab copine. Loolu tamit loolu lépp nag mbokk yi daal di xew seen diggante ba ay waxante yu ñaaw am ci. Mbokk yi ñoom ñëpp nag képp kenn nit ñoom wone nañu la nga xamante ni mbokk yi moom moo di sa posture. Fatou Mar moom mooy xolu réseau bi. Li xibaar yi xamle ci moom moom moo di moom depuis 2023 la dugg ci benn réseau boo xamante ni daal daanaka dañ doon sekk seen biir diggante Dakar ak Thiès. Moom nag ci kanamu takk der yi daal dinay wax daal la nga xamante ni mbokk yi moom moo xew ba lii am tey daal di am. Wax tamit premier partenaire sexuel am bu nga xamante ni mi ngi ci turu MK, di ab xale bu jigéen bu nga xamante ni jamono bii mi ngi ca bitim réew. Ñoom ñaar seen histoire depuis 2023 la woon. Waaye encore tamit am ci keneen koo xamante ni mbokk yi mi ngi wuyoo ci turu Maguette Sy, dëkk Thiès, ak keneen ku ñuy wax Jaara Fall, dëkk Dakar. Kon moom Fatou Mar wax na tur yooyu. Mbokk yi ñu dem encore ba wone keneen koo xamante ni mu di Maam Jaara Fall. Moom nee nañu moom mooy amante benn maanaam xale bu jigéen ci groupe boobu. Moo tax nee nañ sax moom Maam Jaara ñu koy woowee Busi, moom sax daal dina reconnaître encore li ñu koy toppee. Waaye tamit nag nekkoon ci TikTok bi mbokk yi Wut ay far yoo xamante ni ay moroomu jigéenam lañu. Loolu lépp itam nag mbokk yi daal ñu dem ba xam ni kat am na ay message yoo xamante ni ñu ngi ko doon woowee message doux et agréable. Foofu la doon jaarale la nga xamante ni mbokk yi moom moo di ay kàddoom. Mu am ci encore beneen jigéen bu ñuy wax Marème Sarr, moom tamit biñ ko dégloo nee na moom tamit ci réseau boobu la bokk. Nee na moom itam depuis 2023 la quitté woon ab faram ngir daal itam nag dem ànd ak moroomu jigéenam, benn xale bu jigéen bu ñu woowee FG alias Peuzzi. Loolu tamit xibaar yee ko xamle. Ak daal lu mënti am tamit nee na sax FG moomu moo doon joué, maanaam moo doon joué rôle góor. Loolu nag moom mii di Marème Sarr moo ko xamle. Ak lu mënti am nag moom Marème Sarr nee na sax am na ab doom boo xamante ni toll na ci 7 weer. Mbokk yi, am na itam nag keneen ko xamante ni ñu ngi koy woowee ki turu Mame Diarra Gueye alias ma, maanaam Mathieu ma jigéen Njaay, moom itam bokk ci mbir mi, moom itam saf ci sàpp bokkoon ci mbir mi. Am na encore beneen jigéen bu ñu naan Asta Meng, ñu gën ko xam ci turu Anta Diop ak Mariama Mbaalo. Ñoom ñetti ñëpp itam nag mbokk yi ñoom ñoo nekkoon daanaka di mottali la nga xamante ni mbokk yi moom moo di réseau boobee ne. Ak daal lu mënti am, xam nga yu mel ni nag maanaam mbirum VIH daf ciy fës. Xibaar nee na gannaaw daal bi ñu leen amalee la nga xamante ni mbokk yi moo test ci mbirum VIH, ñoom ñëpp seen test dafa négatif. Waaye daal ñoom ñëpp mbokk li leen feeñal nag moom moo di groupe WhatsApp boobu nga xamante ni dañ ko bokkoon di ci amal ay ñaawteef, di ci jéem a séq seen biir ak lu ni mel. Fii la mbir yi toll. Comme que nag dañoo ibbi information judiciaire. Information judiciaire nag mbokk yi à tout moment mën nañu itam nag gën a am ay leeral ci li nga xamante ni mbokk yi moom moo di mbir moomee ne. Kon daal lu ci besaat incha allah daan ci ànd ak yéen. Fii la mbir yi toll. Waaye nag mbokk yi ku ne xam na ni màggal gi nag ginnaaw suba la, te Cheikhul Khadim nag nee naa leen 18 fan yépp nag motivation yi ay motivation am la, jàngale yi ay jàngaleem la. Ndax nag dañuy naan boo amee say maam nag da nga koy promouvoir. Te nag ñun dañoo am mbokk yi ay mag yoo xamante ni fu ñu dem ci àdduna bi mën leen tiitaroo. Moom Cheikhul Khadim nag ci la bokk mbokk yi. Ba tax na dafa am encore beneen jàngale boo xamante ni daf ko jàngale mbokk yi ci jamono ni muy doxee. Cheikhul Khadim toogoon na ci jamonoom mu nekk des na tuuti ci jamono bi ñu nekk nii, di nga gis ñu jël ñoo xamante ni mbokk yi dañuy nekk ay boroom xam-xam yu fees dell, ñu jël leen teg leen ci ginnaaw. Waaye jël ñoo xam ni duñu ay boroom xam-xam mbokk yi teg leen ci kanam. Te nag yaakaar naa àgg nañ ci jamono boobu, ndax mbokk yi ñun ñëpp gis nañ ñu jamono bii maanaam da ngay dem fenn mu wóor leen ko kat diw mi boroom xam-xam la, waaye xëy na sax mbubam moo oyof, xëy na am amam demeewul noonu mbokk yi. Ñu def politique boo xamante ni dañ koy xeex teg ko fële, te pourtant nag moom mooy taxaw xam li yàlla wax, xam li lislaam wax, xam li diina àttewoo, ñu jël ko teg ko fële mbokk yi, woo koo xam ni xëy na day mel ni Ama Thiam mbaa mel ni Aboubacar anti neex laa min jiital ko. Cheikh Khadim newoon na nag bu jamono boobu ñëwee nañu bàyyi xel ci àtte yàlla yi, bañ a xool lu neex doomu aadama yi. Mbokk yi am na ñoo xam ni jamono bii fal imam bu leen di wax lu leen neex képp moo leen gënal di déglu imam boo xamante ni da leen di wax yàlla nee na ngeen def nangam, yàlla nee na ngeen bàyyi nangam. Moo tax kon Cheikh Khadim newoon na daañu fa àgg moom mbokk yi, ndax àgguñ ci jamono boobu. Waaye itam nag mbokk yi dañuy àgg encore ci jamono boo xamante ni jamonoy ngistal la, jamonoy puukare la. Ndax ci jamono boo xam ni yow da ngay bokk ak nit benn deret, ngeen bokk ndeeg baay, mu wóor leen que moom mi kat yaa ko tane, au lieu que nga dimbali ko ci fu kenn yëgul, da ngay préférer xaar fu ñëpp toog nga leen kat diw sama frère la, sama deret la, dinaa ko may kër, diw dinaa ko jox dépense suba, wala diw daa feebar kat garab yi maa koy jënd, ngir puukarewu ci kanam nit ñi mbokk yi. Bu ñu àggee foofu mbokk yi, ndax yërmande dina am. Waaye tamit nag mbokk yi ñu jël dëgg daal di koy itam nag maanaam oyofal, jël ay fan yi neen mbokk yi valoriser ko mbokk yi. Ñaata yoon lañu gis fii ci penc mi jamono bi mbokk yi mu wóor leen ko kat ñii li ñuy dox lu dëggu la, ñii ci lu ñu nekk mooy dëgg. Waaye nag mbokk yi ay nit ñëw kat xeex dëgg boobu mbokk yi, teral ci loo xamante ni mbokk yi du dëgg. Kon nañ ci bàyyi xel.
Bu jamono àggee fii nag mbokk yi, nañu fàttali ko benn aaya li Yàlla di wax naan yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Waaw, bis dina ñëw mbokk yi, Yàlla ñun ñëpp lay woo réglé ñu, ku nekk fànn wa nga nekkoon dañ la koy réglé. Moo buñ la jiitalee te xamoo dara mbokk yi, ngay attewoo loo xamante ni Yàlla santaane ko mbokk yi, ndax loolu du nekk gàcce ci ñun. Kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mbokk yi, Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Fu waay nekk rek ci biir réew mi, xam leen ni ziyaar nañ leen bu baax a baax macha allah. Noonu nag la ñu nuyoo yaayu émission bi Adja Soukay Diouf, ziyaar ko bu wér, nuyu itam nag bu baax a baax macha allahu Alaaji Maour Mbaye di ko ziyaar bu wér macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abuja bu Thiès, ñu ngi koy ziyaar bu wér. Waaye itam tamit nag nuyu bu baax a baax macha allah Imam Mansour Diouf bu Tiwaawoon, ñu ngi koy ziyaar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Oustaz Medoune Diop di Oustaz diaspora bi, ñu ngi koy ziyaar bu wér. Noonu itam nag laay nuyu bu baax a baax Alaaji Cheikh Thiam, maa ngi koy nuyu. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, moom itam nag ñu ngi koy jox wàccu waayam bu wér. Noonu itam nag mbokk yi laay nuyoo bu wér a wér macha allah soxna Adja Ndeye Ndiaye Monaco, ñu ngi koy ziar jox ko wàccu waay moom itam. Soxna Maam Jaara Njoon maa ngi koy ziar. Ali Thiam moom itam nag maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Ziar itam nag bu baax a baax macha allah soxna Maam Jaara Njoon, maa ngi koy jox wàccu waay moom itam. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Alaaj Mamadou Basel, maa ngi koy ziar di suñu waay bopp ak waa Ndukumaan yëpp, ndax moom nee naa moom mooy suñu buntu ci waa Ndukumaan, dañ koy ziar bu baax a baax macha allah. Suñu yaay Xawa Dia jox ko wàccuwaayam itam bu baax a baax macha allah. Ziar itam nag bu wér Xaaji Moussa Dia ak Moussa Basel moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Kenn Ndukumaan Moussa Dia ca Kidira, maa ngi koy ziar moom itam nag di ko ndokkeel ci màggal gi macha allah. Nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Dia Barcelona, waaye tamit nag nuyu soxna Awa Nachir, waaye tamit nag nuyu borom màggal gi di soxna Aminata Dieng. Mbokk yi nag ñu ngi waaj màggal gi, képp koo xam te ne daal yaa ngi départ pour dem rek, Yàlla na Yàlla defal la jàmm. Ñun itam rek fas yéene itam nag dem wéttali konte ak soxna Aminata Dieng. Màggal gi nag nee na moom bàyyiwul kenn, na ñëpp ñëw macha allah mbokk yi. Kon daal ñu nekk Touba itam rek xam naa ne daal du ñàkk rek am ci ñoo xamante ni moom du ñàkk ma dem ziar si leen, ndax itam nag ñun ñëpp benn lañ macha allah mbokk yi. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm, xamal ne daal ren moom màggal bi ren moom kenn duñ ci ëppale, ren sax faf man maa invité waate macha allah. Kon Yàlla na Yàlla nangu màggal gi macha allah. Nuyu tamit nag bu baax a baax macha allah njabootu Adja Wuri Fofana, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, Yàlla na Yàlla yeesal yërmande ci moom. Nuyu itam nag Ama Thiam, moom itam di ko masaw bu baax a baax ak ñoom Ami Thiam ci tiis bu dal seen kaw fan yii nii. Ñàkk waajur daa metti, waaye nag sant Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ñu xolu mu njët. Ñoom itam nag Yàlla boole leen ci ñenaan Yàlla te qawmi ya'lamuuna bi maa ghafara li rabbi wa ja'alni minal mukramin. Mbokk yi am nañu mbégte kontaan, te mën ngeen di woy di envoyé seen ay faits divers ci 76 290 40 33. Numéro boobu itam nag ku ñu woo jot ñu 76 290 40 33, waaye tamit 77 618 62 08. Mbokk yi ngeen di am jàmm, ñu am jàmm ba suba ak jàmm incha allah. Jërë ngeen def ci ànd bi.